Maa ngi leen di nuyu yéen mbokku internet yi ñu safoo di déglu di ñu seetaan saa su nekk rek. Ñu ngi leen di dalal ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak tolluwaayu mbas mi fii ci réew mi. Si 597 test yi nga xam ne amoon nañ ko tey ji, 9 rek ñoo si ñëw positif. Tey nag amuñu benn cas contact, waaye am na ñaari cas importé yu jógee ci aéroport Blaise Diagne. Tey ji am nañ juróom-ñaari cas communautaire. Tey ji nag jàpp leen ne am nañ kenn koo xamante rek mi ngi ci salle de réanimation, maanaam ca sauvetage. Jamono ji nag amuñu benn nit boo xam ne rek mbas mi moo daal di ko faat. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi, Yàlla daal di fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne rek mbas mi jël na seen bakkan, Yàlla xare leen aljanna. Ñu dooree xibaar yi nag ak li nga xamante ne mooy procès Assane Diouf. Nag xam ngeen ko, mooy ki nekkoon ci réseaux sociaux yi nag di yëkkati ay wax yu ñaaw rek di ko jëmaleek ak président de la République, rawatina sax ki nga xamante ne moo nekk porte parole bu xalif général des Mourides. Moom Assane Diouf nag daan nañ ko tëj depuis mois de juin bi. Tey jii nag di talaata, yemoo ko 10 fan ci weeru novembre nag lañ daal di jàkkaarloo ki nga xam ne rek mooy juge bi ci li nga xam ne moom lañ ko toppee woon. Jàpp nañ ko ginnaaw bi nga xam ne rek indi nañ ko, rapatrié nañ ko, jëlee ko États-Unis, indi ko fii ci Sénégal ci liñ ko toppee woon ci wàllum délit, daal di diffuser image yoo xamante ne du yenn xeetu information yoo xamante ne du dëgg, waaye tamit daal di saaga ak wax lu ñaaw ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci Sénégal, rawatina président de la République ak ñenn ci kilifa diine yi. Moom nag dañ ko condamné woon, mu da war a tëdd 2 ati kaso ak 9 weer yoo xamante ne rek da koy bokkal ci ñeneen ci kaso bi. Ñu wax nag ci leneen loo xamante ne rek tiis la moo dal ci kaw Afrique, rawatina ca Mali nag. Ki nga xamante ne rek mooy Amadou Toumani Touré nag, nekkoon njiit ba woon ca Mali, moo daal di génn àddina, moo génn àddina tey jii nag di talaata, yemoo ko 10 fan ci weeru novembre. Moom Amadou Toumani Touré nag moo nekkoon njiitam réewu Mali woon ba laata kii di IBK à part ki nga xam ne rek mooy Soumaïla Cissé. Moom nag mu ngi juddu ci le 4 novembre 1948 ca Mopti, nekk benn gox ca Mali. Ñu élire ko président de la République le 12 mai 2002 ak 64 pour cent virgule 35 voix yi nga xamante ne moom la am, ginnaaw bu muy jongante ki nga xam ne rek mooy Soumaïla Cissé. Mu nekk ñoo xamante ne tey jii bu ñuy wax ci wàllum démocratie africaine nag, moom bokk na ci, bokk na tamit ci ñi nga xam ne rek yóbbu na fu ne réewu Afrique, rawatina foofee ca Mali. Ñu koy ñaanal rek suuf yi oyof ci kawam. Ñu wax nag ci xibaar yi, dooree ko nag ak li nga xamante ne nag moo xew ca Touba. Ñi di communauté Baye Fall yi nag ñoo nekk en deuil ki fa xam ne rek moo fa nekkoon, moo fa desoon xalif général di Bassirou Fall Alxuraan nag, nekk doom ci Serigne Mbacké Fall, nekk doom sët, nekkoon doom ci Cheikh Ibra Fall, moo génn tey àdduna ci talaata bi, yemoo ko 10 fan ak yemoo 10 fan ci ñoom ci weeru novembre 2020 bi nag. Moo ngi génn àdduna ca booru 1 heure du matin. Défunt bi nag moom ba tey jii mu ngi nekkoon nag ki nga xam ne rek mooy Bassirou Fall, mu ngi nekkoon ci yoon bi nga xam ne moom la maamam Cheikh Ibra Fall nekkoon, maanaam servir li nga xam ne rek mooy yoonu murit. Ñu ñaan rek suuf daal di oyof ci kawam. Beneen xibaar nag soxal li nga xamante ne rek moo xewoon ca Gambie, ca nguuru ki nga xam ne rek mooy Yaya Jammeh, ginnaaw bi nga xamante ne rek tànn na lu bëri ci ay jigéen nag daal di leen violé. Kenn ci ñoom nag ñu gën ko xam ci Fatou Diallo, nekkoon Miss Gambienne ba woon nag, moom bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom lañ violé woon. Moom nag jamono ji sax ma nga dund ca Canada. Moom moo jël décision waxtaan ak ñi di commission de vérité ak réconciliation, ñu daal di amal li nga xamante ne rek mooy documentaire ci ñi nga xam ne moom la Yaya Jammeh jotoon violé, te ñu bari si ñoom sax dañoo ñemewut a wax wala sax dañ leen jàppee comme ay fenkat. Ki nga xamante ne rek mooy Fatou Diallo nag, moom mooy la reine di beauté woon ca Gambie, nekkoon Miss ba, moo jël décision boobee def projet boobu nga xamante ne mu ngi war a tolloo ci financement wu 24 millions ci suñu koppar. Ñii di waa groupe waa Canada ñoo ko si jàppale ngir rek ñu mun ko amal, ñu def yoon won nag ñi nga xamante ne loolu la Yaya Jammeh def. Moom Fatou moomee ba tey mooy wax ne jóg na temm taxaw, même bu fekkee ne da si ñàkk bakkanam, ngir rek ñu amal boobee tournage te ñëpp jigéen ñi nga xamante ne rek jotoon nañ leen a violé ci nguuru Yaya Jammeh, te ba tey jii dañoo am ay traumatisme, maanaam sax nit ñi dañ leen di wax wax ju ñaaw, di leen teg ak ñu dul wax dëgg. Ca 2015 ba tey jii moom Fatou Diallo mu ngay dund ca Canada, waaye nag bile projet moo koy indiwaat fii ci Gambie ngir rek mu daal di jàkkaarloo ko jigéen ñëpp yi nga xamante ne rek nekkoon nañu victime Yaya Jammeh, daal di jébal ñi nga xam ne mooy Mooy commission vérité et réconciliation bile projet, ndax àdduna bi yëpp daal di ci teg loxo. Beneen xibaar nag, ñu wax ci wàllum 47, 8 milliards yi nga xamante ne moom lañ woon dañ ko sàcc ca port bu Ndakaaru nag. Yooyee xaalis nag ñu jàpp ne nag détournement de public la boo xamante ne moom lañ def ca port bu Ndakaaru. Ki nga xam ne nag dossier bi dañ ci daal di wax rek ki nga xam ne mooy Bara Sadi rek moom lañ ko daal di teg ne moom moo def li ni mel. Doyen des juges nag ba woon ca nekk Mawara Sémou Diouf moom moom daal di defoon ni ni mel. Kon nag mu mel ni kii di Bara Sadi nag setul ci mbiru 48 milliards yi nga xamante moom lañ daal di sàcc ca port. Ñu wax nag leneen loo xamante ne rek moo am jamono ji diggante ñi di parents d'élèves yi ak ñi yor école privée yi. Coow bu metti ak xiiro ngaayo ñoo fa am ginnaaw bi nga xamante ne ñi di école privée yi nag dañoo daal di wax parents d'élèves ñu daal di fay 3 weeru arrière yi nga xamante ne ndongo yi jànguñ ko woon. Li ni mel nag sax lii di ministre de l'éducation tal na si jot Mamadou Talla di xamle ne nag bul benn parent d'élève daal di fay li ni mel. Loolee ñi di école privée lu ñuy def teguñu ko ci yoon, loole boo moytu sax ci yoon lañuy dem, ndaxte 3 weer yi nga xam ne toog nañ te liggéeyuñ ko, fayuñu ko, loolu dafa fekk seen ndongo yi jànguñu te pandémie di coronavirus moo fi yegg si woon ba tax nag activité yëpp ñu daal di ko arrêté. Moom ministre de l'éducation di Mamadou Talla moo xam le ni mel naan école privée yi nag boo moytu nag dinañ leen yóbbu ci yoon, waaye parents d'élèves yi nañu am fula bu mat sëkk bañ a fay li ni mel. Ñoom nag lu ñu réclamer rek ñu ngi laaj seen 500 millions ak lu tolloo ko 1 milliard ci suñu koppar ngir ñu daal di mën a defar li nga xamante ne loole la leen yàqaloon. Beneen xibaar nag wax nag ñi nga xamante ne rek mooy moom lañ jëlee ci nguur gi di Mactar Cissé, Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba ak Aminata Touré nag boo moytu rek dañ leen di dégg ca OFNAC nag. Macky Sall nag yemu ci génne bi nga xam ne rek génn na leen foofee ca APR, waaye nag daf leen a laaj rek ñu daal di wone seeni alal bi nga xam ne moom lañ am. Bu ñu sukkandikoo ci journal Observateur mi joxe bi la information, nee na ministre yi ak ki nga xam ne rek mooy Aminata Touré nekkoon présidente woon du Conseil économique, social ak environnemental, ñoom ñëpp dinañ leen dégg ñu daal di dem ca OFNAC ngir mun a wax nag li nga xamante ne loolee lañ am jamono ji. Nag kii di Mimi Touré ak Mactar Cissé, Aly Ngouille Ndiaye ak kii di Amadou Ba nag dinañ leen jàkkaarloog ñi nga xam ne rek mooy enquêteur OFNAC yi. Ñu wax nag ci wàllum immigration clandestine bi nga xamante ne jamono ji ñi ciy faatu bëri nañ nag. Ñi di procureur de la République daan jël dogal rek di daal di condamné ñi nga xam ne rek dañ fay dem nag te amuñu autorisation. Bu ñu seetloo le 23 octobre ba tey jii nag ci large de Mbour, ginnaaw bi nga xam ne am na benn gaal bi nga xam ne dafa lakkoon, jamono ji ñi fa faatu woon ak ñi nga xam ne dañoo daal di lab ci géej bi kenn gisutin. Bilan boobee la ñii di waa OIM nag nekk Organisation internationale and mondiale ñi nga xam ne ñooy jàppale ñi, nee na jàpp nañ lu tolloo ko 240 nit ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci ndox mi. Chiffre yooyu sax moo tax nag kii di procureur ak ñii di ONG Action pour les droits humains ñooy jël nag boobee dogal rek daal di toppatoo askanu Sénégal, rawatina jeunes yi, ñu waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a toog fii ci réew mi, ndax jamono ji ñuy faatu ci géej bi bari nañ te bu ñu noppee rek dina jural jafe-jafe jeunesse africaine yi. Mbokk yi nag mu nekkoon xibaar yi gënoon fës nag, ñu leen jaajëfal ci ànd beeg déglu bi, waaye di ñu tàyyi di leen wax ngeen daal di abonné ci sunu chaîne bi di 5 TV. Jërë ngeen jëf.